Bu dul woon ak fond corse Covid 19 boobu fuité, Abdoulaye Diouf Sarr day nekk candidat. Mbooleem ñi ñu tudd ci fond corse Covid bi yëpp, ñu ci ginnaaw Amadou Ba. Oui.
Pour noppiloo woon leen la.
Ah, buñ génnee xam.
Parce que Waaw.
Moustapha Diop, xam nga dañ ko tudd ci fond bi. Bëggoon na Moustapha Diop jël na jël na fiche parrainage
Déclaré woon na ba jël fiche am. Xanaa loolu moo tax assemblée mu taxaw mu ne kenn mënu koo takkal ci lenn.
Man daal loolu.
Leeru la.
Mais daal li wóor te wér mooy.
D'accord.
Moom bëggut. Abdoulaye Daouda Diallo bëggut.
Toog na mais bëggut.
Mariage forcé la.
Parce que toog nañ lu yàgg di xaar déclaration.
Abdou Mbow Bëggut.
Waaye dañ ko
Mariage forcé la. Mame Mbaye Niang bëggut.
Dañ ko forcé.
Forcé la.
Ah, loolu de du yomb campagne.
Bari na. Seydou Gueye, foo ko gis yow depuis ñu tànn Amadou Ba ak tey?
Waaw, ak ni mu daan amee woon dayoo ci wax ci wàllu coalition Déggatuma ko fenn.
Foo gis Seydou Gueye? Pare na ci. Lu ci wax. Foo gis Mor Ngom ñoom?
Na ca Bambey.
Waaw, pare nañ ci. Parce que li Macky Sall def, mënuñu ànd ak yow depuis 20 ans, nga am xarit boo xam ne fee la nekkoon, ñu xeex ak moom ndax sa jëmm.
Ñu fësoon, ñu
Nga dem jëli ko, ñëw jëndee ñu ko.
Kon daa am ñu mu leen jëndee.
Ah, na leen a jëndee Amadou Ba.
Léegi Cheikh Bara, bu ñu demee ci wàllu Pastef.
Waaw, léegi nag man dama doon wax ci Jomaay far dugg foofu.
Waaw, far dugg foofu.
Jomaay daf di koo xam ne moom ñi gën a yàgg Pastef la bokk. Te donc parti bu dee nañoo li ñuy jaay sénégalais yi ne ñoom parti bu organisé lañ, parti bu am doole lañ. Normalement bu fekkente ne dañoo dem ba président Ousmane Sonko am ay jafe-jafe, li normal mooy ci biir parti boobu nga xam ne dañ ne ñun ay cadre lañ, parti borom xam-xam lañ, projet lañ yor. War nañoo mën a jëlaat ku ko remplacer te jëlee ko ci biir parti bi. Waaw, donc kon bu ñu war a mën a dem jëli am beneen cadre fële, ku mel ne Boubacar Camara am na xam-xam ne nga dem jëli ko, day mel ne yow sa biir parti kon maanaam amul doole.
amul
Léegi wane ne ñun biir Pastef ay boroomi xam-xam lañ, parti boroom xam-xam lañ. Dafay normal ñu jël ci sunu biir parti kenn investir ko, te loolu def nañ ko. Bi ci des mooy parti organisé la. Ndax yaa ngi gis ñu naan jënd nañ ay cadre yi, Mame Boye Diao, Adama Fall bàyyi na, jël na kale ba dem na.
Kele ba yóbbu ko.
Koo ci déglu danaan Amadou Ba ma woo. Jël nañ ay tey jii dégg nga ko Boun Abdallah Ndione mi ngi xëy di génn di kaas naan waaw di ger ay nit di leen jënd ak lu ma xamul.
benn commune
Mais lan moo tax ñiy jënd nit yi Mame Boye Diao, jënd nit yi Boun Abdallah Ndione, te mënuñoo jënd nitu Pastef?
Lan moo tax loolu?
Mais ñun gëm ñii gëm-gëm la ñuy demee.
Patriote yi mooy waa Pastef, gëm-gëm la ñuy dem.
Patriote lañ, mënoo leen a jënd. Ay jënd naa ko, bàyyi naa parti bi, dem naa parti bee, ah, doo ko dégg ci Pastef, parce que ñi ànd ak Ousmane Sonko ngëm-ngëm lañ àndee ak moom. Te dinaa la wax benn affaire bu garaaw boo xam ne man dama jàpp ne loolu Yàlla rek moo koy maye.
Ayca,
Pastef amul nit ku fa bëgg a doon candidat.
Pastef.
Bépp.
Pastef ba mu daj.
Ba mu daj.
Kenn kenn kenn.
Kenn ku ci bëgg a doon candidat amul.
Ah.
Billaay, du Balla Moussa Fofana.
Du Ayib Daffé.
Du ay Ayib Daffé sax nag moom xanaa bokkul ci rang gi, waaye du Birame Souleye. Du Guy Marius Sagna.
El Malick.
Du Diomaye Faye.
D'accord.
Bëgguñoo nekk candidat.
Te moo ne ñooñu li ñuy lim de ba ciy teg sax Guy Marius Sagna.
Dama ne Guy Marius Sagna bu ko Sonko nee nekkal candidat, mu defal ko ko ba mu jeex tak. Mais li nekk ci xolam mooy Sonko nekk candidat, mu liggéeyal ko. Oui, moo tax parti bu toll noonu Sonko mën a jël benn communiqué joxe ko, amul kenn ku contesté. Ñëpp tey jii ñu ngi xar seen tànk tubéy pour parrainage bi dem. Loolu mayu Yàlla la. Pastef man ñëpp lay waxal. Balla Moussa Fofana maa ngi moom a dëkk fa ca Tëngéej, fañ dëkk suñu koñ. Damay wax ak moom bis bu nekk. Lu dul Ousmane Sonko ak nu mu def ba Sonko toog ci réew mi doxal procès ñoru ko.
Leneen ñoru ko.
Lijjantiwu ko. Birame Souleye sama xarit la, damay déparé fii ba Thiès toog ak moom. Bu yàggul rek dem naa fa. Benn bëgg-bëgg, benn yëg-yëg lay am, mooy naka lañ mën a def ba Ousmane Sonko toog ci bopp réew mi.
Kon ñii lim ñoo ñëpp dañoo juum.
Bassirou Diomaye Faye man moom laa ci gën a miin, ndax moom man sama xarit la.
Sa xarit la personnellement.
Voilà, moom itam amul bëgg, amul bëgg-bëggu sax ay bu kiy poussé ba toog. Énergie boobu nag moom moo fi bàyyi Pastef, parce que gaa ñi dëggu nañ te gëm nañ Sonko. Macky Sall mi ngi ci bit yor nguur, Bu tànnee, gaa yi ne ko li nga tànn du fi amee.
Kon li ñu naan.
Waaye Pastef, Ousmane Sonko nekk prison, nekk hôpital, maanaam dogal kenn laam-laamiwu dogalam.
Kon ex Pastef gi ñuy wax, kon mënees na koo teg ci suuf te xam ne moom ex moom mënul nekk.
Waaw, ex daal bu ñu ko fi doon wax moom, parti réew mi mën nañ ko wax ex.
Réew mi.
Waaw, maam Waaw, Macky Sall dissoudre na parti boobu.
Bu Idrissa Seck. Ci naka?
Ah, mooy dissoudre na ko, foo leen dëggati, foo leen gisati. parce que Macky Sall Waaw, moo Macky Sall dañ ne la kaay, da ko daa jël deuxième ci élection yi, mu ne ko kaay ma dissoudre sa parti, mu ñëw da koo dissoudre maanaam politiquement.
Waaw, Idrissa de moom daa mel ni man dégguma ko ci. Mu tey mu nangu.
Ah, mu nangu.
Nangu ba dee.
Léegi dissoudre na ko, mais Pastef, Sonko, Macky Sall ko bëggoon a woo dissoudre parti politiquement, mu lànk. Dissoudre nag, bu ñu la dissoudre politiquement amul njariñ. Oui, amul njariñ. Dissoudre bi ñu ko dissoudre mi ngi mel ne salle bii ñu toog di wax. Yow maanaam ministre de l'intérieur danaan ah, ab dëkk de ni mu bindoo, su ma amul benn fenêtre bu may xoolee li ngeen di def yéen parti Pastef, mën ngeen a créer insécurité wala ngeen def lu ngeen war a def. Kon donc il faut ngeen ubbil ma benn fenêtre ma leen ciy xool di xam li ngeen di def. Ñu dem déclarer ay kayit, wut ay récépissé, def lépp parce que ñu mën a légal ci réew mi. Ministre de l'intérieur tamit mën a xam activités yi ñuy def, mu am bën-bën bu muy xoolee. Léegi yow boo meree jël sa ciment ñëw fi ci bën-bën bi nga doon xoolee nag ko tapp mu tëju, yow yaa gisatul wala salle bi ñoo nekkatul li ñuy def. Ñun li ñuy def ñu ngi koy def. État nag information yi mu doon am ci Pastef du ko amati parce que moom fatt na ko. Voilà, loolu rek mooy tëj, mooy fa mooy. Mais parti moom dama lay wax loolu tey nga xam ko.
Tey kay.
Parti moom politiquement mën ngaa dissoudre parti. Fii ne maanaam Barth daa dissoudre Khalifa Sall politiquement. Oui.
Ci naka?
Dafa jël ay actes yoo xam ne baaxul def ko, askan wi comprendre tuñ leen, ñu taxaw di leen xool.
Te askan wi ko am fulla la de.
Waaw, Karim Wade dafa dissoudre PDS.
Askan wi toog di ko xool.
Askan wi toog di ko xool, mooy jekki-jekki nañ mu nekk kaso, ñu jekki-jekki rek ñu ne ñu ma nga Qatar sans explication.
Te moom it
depuis ay années nit ñi di xaar. Man nit ñi xam nga ne man PDS la.
Waaw, yow dégg naa sa diggante.
Man Militant, man wadiste laa bu dee, mais après dañuy dissoudre sa parti kay, nooy def? Doo dem wuti leneen loo def.
Loolu moom dinaa ci ñëw léegi.
Waaw, Karim dafa dissoudre parti bi, après gars yi ko ne dem, Idriss Seck ñëw dissoudre ko moom itam. Loolu mooy politique.
Politiquement ñoo rey seen bopp.
Maanaam gis nga Tahirou Sarr.
Waaw.
Xam nga gisoo ñu naan ñi ñooy membre directeur campagne am, lii mooy lii, lii mooy laa. Xam nga gisoo ko. Mais pourtant bu demoon élection dina raw Idriss Seck, dina raw ay Malick Gakou, dina raw ñu bari. Te pourtant moom képp ngay gis muy toog di wax.
Te nekkoon ca réew mi.
Oui, parce que discours am la. Jamono bi Idriss Seck di wàcc, moom mi ngi yéeg bu baax.
Waaw.
Parce que discours am la. Léegi nag loolu rek mooy politique. Ay directoire campagne, mbooloo mi fii, loolu lépp baax na. Mais gis nga Sénégal, àdduna fi mu toll mooy discours rek bu baax, te nga fexe ba nga xam ne politiquement da nga fiy nekk.
Ndax
ay dissoudre nañ sa parti ak dissoudre ñu ko yëpp amul sens. Parce que parti Pastef tey ku taxaw ci mbedd mii gis ni sénégalais yi def, ñu naan parti bi lañ dissoudre woon, da nga laaj luy dissoudre.
Pare beneen bi mooy Cheikh Bara.
Voilà.
Loolu moom ñëpp a ngi koy xaar, ñëpp a ngi xaar nga leeralal leen ko. Mooy 111 chiffre bi moom mooy bi ñu tànn jox ko Bassirou Diomaye Faye. Te tànn bi su ma juumul ne ñoom hasard la de, ndax Cheikh Bara day ñoo ñu jox ko fiche am, Jibi ñoo ñu jox ko fiche am. Déjà ci baatin, ci jàngat, lan la ñu mën a jàpp ci chiffre 111 bi?
Waaw, 111 moom, maanaam yàlla dafa am turam yoo xam ne daf cee tudd kii aji dégg ci, boo ko déchiffré mu am lu mu lay jox. Am boo xam ne daf ko tudd, daf cee tudd aji xamle ji, wala aji xam ji, wala aji bind ji, wala aji kawe ji, dégg nga, wala aji not ji, dégg nga. Léegi nag dafa am fu mu tudd foo xam ne aji musalkat, maanaam man mi nga xam ne maay musalaate, man yàlla. Dafa am turam boo xam ne moom mooy alkaafi, mooy maay musalaate. Kaafi moomu nag boo ko adadee daf lay jox 111.
Am beneen kii boo xam ne boo ko adadee moom itam, defe naa ne mooy xutbu, mooy kilifa. Dégg nga, maanaam ñun ñii bu fi toogoon tey, ki nekk xutbu bi mooy kilifa gi, ki gën gee kawe martaba ju kawe. Xutbu boobu boo ko adadee daf lay jox 111. Faal, faal moom itam 111 la.
Faal.
Waaw, baatu maanaam faal, faali Cheikh Ibra.
Cheikh Ibra Fall.
Waaw, boo ko adadee 111 la lay jox. Léegi nag loolu liñ ci mën a jànge mooy, ah, xam nga loolu mënoon ci ne politique moom lii laa ciy jàng, mais ci baatin moom.
Waaw, ci baatin laa wax de.
Ku ma déglu rek, bu ma waxee Yàlla mooy kaafi, moo lay musal, ak nii rëbbe Pastef, ñu dem dajeeg chiffre bi nga xam ne mooy musalkat.
Ci hasard.
Ah, man nañoo jàpp ne lii lu baax la. Ak toñ-toñal gi ñu leen di def, nañ doon toñ-toñale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca Makka. Nañ ko doon toñ-toñale, suñ borom bind saar wu ñuy wax tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma ahna anhu maalahu wa ma kasab sayasla naaran saata lahabi wa mar'atuhu hamalatul hatab. Dégg nga? Noona suñ borom addu ci kaw borom doole jooju nga xam ne Abu Lahab la tuddoon, daan noggatu jullit ñi ak di leen tooñ. Suñ borom wax ak moom. Saar woowu tamit boo jëlee alxuraan tàmbali 1, 2, 3, 111e zorat, nga xam ne Yàlla dafa xeexle yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw kilifa yu ko doon ëpp doole di ko tooñ. Ndax ke ko Abu Lahab moomu baayam la, mais borom alal la woon, notable la woon ci Màkka rek, moo taxoon mu féete woon yonent fi mu koy féete. Loolu bu amee tey sóoraat 111 ñëw dajewaat ak nu mu tuddee, dajewaat ak tabat gi, dajewaat ak numéro fichier Bassirou Diomaye Faye. Loolu itam da ngay mën a delloowaat ci baatin ne ah, kon de Macky Sall war naa def attention.
Ak un
Te man dama géntoon sax benn bis.
Lan nga
Fan yii rek maa ngi koy wax, Amadou Ba Pastef yenu Macky Sall rek dóor ci suuf. Ñu toog ci benn salle, Macky dugg rek mu ne eh Macky Sall rek yëkkati ko rek daaneel ko. Waaw, te Amadou Ba Pastef mooy mandataire Diomaye.
Amadou Ba Pastef.
Waaw.
Waaw.
Mooy mandataire Diomaye. Léegi nag ñoom gis naa leen, loolu tamit nag ma ko may.
Aja.
Nga xam naa léegi émission bu war a jeex fii na damaa sonn.
Déedéet.
Bopp bi Wallaay boo xamoon, bu ma la waxoon li may yendoo tey ji ak démb.
Dama lay. Man xam naa lépp, mais ñoo la ko sañ a def.
Gis nga démb bi ma jógee fii.
Waxtaan bi de, waaw.
Tëdduma ci lal.
Ba tey ji.
Ba xëy suba continuer waat toog recevoir gan yi nekk ci li ma nekk ba heure ñëw fii jot rek ma ñëw.
Masta.
Waaw.
Ñu ngi lay jégalu.
Moo tax dama sonn ba nga xam ne.
Tey feeñ na ci, mais teewul ñu ngi waxtaan.
Waaw, mais baax na, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Sa waruma moom tey. Mais ñi ngi naan waaw, Bassirou Diomaye mënta bokk ci élection yi, waaw, waa Pastef duñ bokk. Loolu ñoom seen bëgg-bëgg la wala lu leen loi wax la. Dama laa bëgg a wax ne Pastef bari na juriste yoo xam ne ñu ngi juum.
Ci naka?
Naan waaw, Diomaye mënta nekk candidat indépendant.
Waaw, loolu lañ wax.
Loolu la ñu wax.
Loolu de lañ wax.
Mën naa nekk candidat indépendant.
Foo ko teg, Cheikh?
Maa la ko wax. Boun Abdallah Dionne ak Aly Ngouille Ndiaye ñoo mënta nekk candidat indépendant.
Mouhamed ak Aly Ngouille
Ak nga Aly Ngouille Ndiaye ak ñoom Mame Boye Diao, ñooñu mënuñoo nekk ab candidat indépendant actuellement.
Mais Lu tax?
Xam nga lu tax? Dañu génn ci benn coalition, te coalition boobu mi ngi fi di exister.
Ba tey.
Waaw, kon donc bu ñu ñëwaatee bëgg a nekk candidat indépendant, seen coalition bi ñu fiy fekk mooy tax il faut ci beneen parti lañ mën a ñëwee, mais mënuñoo génn ci parti boobu di exister nga ñëwaat nekkaat candidat indépendant, duñ ko nangu. Loolu loi boobu li ñu ci jublu woon mooy aar parti politique yi, ndax mënoon naa laa dénk sama parti politique, ñu dem ba at des ci élection yi rek nga daan ne banaa, daal dem nekk indépendant, détruire sama parti. Ñu ne soo bàyyee da ngay toog at doo ko mën a am sa liberté totale ci politique. Mais Sonko parti am dañ ko tas, maanaam nekkatul lu exister loo xam ne da nga naan biñ ko tasee ak bi nga fi ñëwaatee. Non, non, existé tul rek, existé wul. Soo duggoon tey, maanaam bi Antoine demee, Sidiki Kaba ñëw toog. Bi Sidiki Kaba ñëwee, maanaam mënut a gis ne fii lu tudd Pastef dafay nekkoon, dañ ko effacé. Voilà, parti bu ñu effacé nag, effacé nañ ko. Su leen neexoon dañuy ñëw nekk candidat indépendant.
D'accord.
Ñàkk a nekk candidat, maanaam loi boobu di wax sax naan voilà, soo bàyyee parti politique wala ñu dàq la wala parti bi ñu nga génne ca, da ngay toog at. C'est parce que parti bi nga génne mi ngi fi, mais bu fekkee parti bi nga génne existé tout lu existé wul, mënoo cee atte kenn.
Kon article bi ñuy wax noonu, gars yi dañoo
Article, non, article boobu sax dama ne la ñoom Aly Ngouille Ndiaye la concerné.
Mais concerné wul.
Diomaye bu bëggoon nekk candidat indépendant da koy nekk, te benn texte du ko tere. Mais texte moom amut. Parti pa tas nañ ko, dissoudre nañ parti bi. Moustapha Diakhaté nag nee na dañoo waroon a dissoudre nit ñi.
Waaw, loolu la wax de Moustapha Diakhaté.
Waaw, maa mooy nga wàcc sa jabar ba noppi ne ko kenn du la takkaat.
Ci misaal.
Kese kese lay nuroo.
Loolu de amul fenn.
Waaw.
Ki nga xës ba wàcc moom.
Waaw.
Mënoo amatoo ci moom.
Jeex na, da ngaa wàcc kay, bàyyil mu dem.
Bàyyil keneen bu bëggee mu Jeex na tàkk de, loolu de leer na.
Jeex na. Waaw, léegi nag dangaa dissoudre parti bi, mënatoo bokk ci élection. Loolu ñoom diggante biñ nandee ne Guy Marius Sagna moo leen ko wax loo. Maanaam dañoo jàppoon ne seen àdduna yépp dañ ko laxasoon ci buñ fi jëlee Sonko rek, ñun suñu àdduna baax na. Waaw, na fi Sonko jógee, buñ ko xeexee kenn foo leen fekk rek, ñoom nuñ def ba Ousmane Sonko du bokk ci ay élection rek la ñuy wax, ci la ñuy dox, ci la ñuy xalaat.
Comme niñ naan focus ci Ousmane Sonko.
Fekk ñu xamuñu ne Ñun bi ñuy focus ci maanaam 2024 nu ñu def ba jël seesu Macky Sall bi, ñoom ñi ngi focus nu ñu def ba jël seesu Sonko bi. Ñoom nag Jël nañ seesu Sonko bi, mais Sonko dana jël seesu Macky Sall bi.
Focus Sonko.
Xanaa xamoo ne dafa am lu may wax loo xam ne xam naa ne président loolu moom bu fekkee dañ ne daa jaaxle, looloo ko war a jaaxal.
Mooy la?
Mooy situation bu garaaw dafa am ci politique Sénégal.
Ban situation?
Président Macky Sall xam na ne le 25 février moom dana génn ci palais bi, te bu.